Bokki jullit yépp ñi fi teew, di nuyu mbooleem jullit yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu mboolem jullit yépp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne moom lañu tàbbi. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu ci kàttan goo xam ne lépp lum ci dige ak lum ci daale ci ponk yi ci nekk yépp ñu mën koo def te bañ ci am benn ndog, barakati Xaadim Rasul. Di am mbégte bu baax a baax, di santaat tamit sunu borom tabaraka wa taala te di ko kañ, moom mi ñu mayoon kàttan ak tawfeex ñu toogoon fii daaw ngir tàmbali liggéey bi nga xam ne liggéeyub sëriñ bi la, ngir dundal weeru koor fii ci jumaa ji, ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy def ak iftaar yi nga xam ne dañ koy def, muy ndogu yi nga xam ne dañ koy def fii ci jumaa ji ci ndigalul sëriñ bi. Tàmbali ko ci diir bu yàgg, depuis 2005 ba léegi ñi ngi koy def fii ci jumaa ji, ci ndigalul Cheikh Saliou Mbacké la tàmbalee woon ba tey jii Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te dolli ko wér, mu gën ñëw gunge ci liggéey bi. Boobaak léegi mu àgg fu kawe kawe foo xam ne yéeme na lool ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noonu nag la liggéeyal sëriñ bi mel. Su ko defee mu am wax liggéey bi nag ci ñaari anam la aju. Bi ci njëkk mooy berndeel ruu yi, ndax xam ngeen ne koor laaj na ay jataay yoo xam ne dañuy fàttalante suñu diine, ay bind yoo xam ne danañu mën a jariñ ci àddina waaye jariñ ñu ëllëg. Am na solo lool ci koor ñu tëral bind yu mel noonu. Loolu tax daayira Muxaddamatul Xidma mu bokk ci pàcc liggéey bi, muy def ay waxtaanu diine yoo xam ne dañ ci ànd ak ay boroomi xam-xam. Suñu noppee ñu doog a dogal mbooloo mi nga xam ne tànn nañoo ñëw ngir dog si fii ci sëriñ bi, ak ñi nga xam ne it néew nañ ci doole, ñu ñëw ñu ciy dalal daanaka lu mat 4000 nit bët bu set. Pàcc bu njëkk bi nag muy waxtaani diine yi ngir dundal ruu yi. Xam ngeen ne saa su koor gi jubee danañu tànn ay tomb yu wuute, ay mawduxaat yoo xam ne yenn yi ay duruus lay doon, maanaam ay bind yu ñuy jàngal nit ki wala yuñ koy fàttali su fekkee ku xamoon la ngir mu mën koo jariñ. Yenn yi di doon ay thème, maanaam ay mawdux. Bu dee ren ji am na 17 ci yoo xam ne ay mawdux lay doon, maanaam ay tomb yoo xam ne jamono dafay laaj ñu waxtaan ci, maanaam dafay laaj jamono ñu waxtaan, day laaj ñu waxtaan ci. Yooyu danañ ci ànd ak ay boroomi xam-xam. Am lu mat juróomi fatawa, ay fatawa yoo xam ne tamit danañ ci ànd ak ay mufti yoo xam ne laaj yi tamit yu fi rot danañ ko tontu ci biir koor gi. Ci biir loolu xam naa ne bala ñoo jeexal danañu joxe numéro yi nga xam ne képp koo xam ne da nga am ab laaj ak foo mën a nekk, soo ko ci yónnee incha allah danañ la tontu. Mu am tamit juróom-ñeenti tomb yoo xam ne ay durusul fiqh lay doon, yoo xam ne dañ ciy jàngal nit ki njàng mu ko jege ngir mu mën cee fàttaliku wala mu nafar ci wala mu xam ci lu mu xamutoon. Tomb bii ñuy ubbee nag bokk ci tomb ci durus yooyu. Xam ngeen ne dañoo dugg koor, kon jaadu nañu indi tomb boo xam ne dañuy fàttali ay bind ci nan la ñuy tàbbee ci koor gi ak nuñ ko war a defee. Loolu nag tax na ñu tànn sawmu Ramadan maxaasid wa ahkaam, maanaa sëriñ bii nga xam ne moo koy waxtaan danañu jàngal ci bind bi ñu ko jox tey lan mooy koor dëgg-dëgg ak jëmmi weer wi ci boppam nan lañ ko war a dundale, ak it jubluwaay yi nga xam ne mi ngi ci, ak it atte yi nga xam ne am na ci. Kon ñeenti bind yu ñeenti tomb yooyu ni ma ko toftalee noonu la ñu koy jàngale tey jii. Ñu war cee ànd nag ak sëriñ Seexuna Buso Cumbuleen. Sëriñ Seexuna Buso doon tamit kenn ci ñi nga xam ne yàgg nañoo ànd jataay bi, muy kenn ci daayira Muxaddamatul Xidma, bokk ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a jàpp ci liggéey bi ci wàllu fànn gi di fànn xam-xam. At mu jot ñu koy ànd ak ñoom. Kon ren suñ ko tànnee muy jàngalekat, yor daara di jàngale alquran ak xam-xam, Saa su nekk. Kon suñ ko joxee bind bi, jàpp naa ne danañ ci indil lu am njariñ wala lu kawe suñ njort. Kon su ko defee, dañuy daal di tàbbi ci waxtaan wi, jébbal kàddu gi Sëriñ Seexuna. Suy jeexal, xam naa ne incha Allah ki fi sëriñ bi yabal ngir mu ubbi liggéey bi, ñi ngi koy xaar, muy Cheikh Mouhamadul Xabaan mu Cheikh Mouhamadul Fadal. Incha Allah dana fi teew ngir jot li kàddu yi sëriñ bi. Kon Sëriñ Seexuna, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci nuyoob lislaam boobu bi ñu sunu Borom tànnal, te jiital ci kuréel bi nga xam ne ñooy saytu liggéey bii di daaira Muqaddimatul Xidma, jaarale ko ci sunu mbokk, di sunu wëllëre, di sunu lépp, di Sëriñ Abdul Ahad Bousso mii nga xam ne jataay bi yàgg nañ ko ànd ak moom. Di leen ndokkeel ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawe jamono ju nekk jumaay Cheikhul Xadim ji, waaye rawatina nag weeru koor, di liggéey boo xam ne ñun ñépp la war, ñu wutuñu ci. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel, di ñaan suñu Boroom mu nangu yëngu yépp, di am mbégte bu baax nag ci teew gi ñu teew ci barab bii ngir ànd ak ñoom liggéey bi, di ci sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di ñaan jubluwaay yi nga xam ne moom lañu ci am, te mooy liggéeyal Yàlla, liggéeyal Cheikhul Xadim, sunu Boroom defal ñu ci lu kawe sunu njort. Ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxee, tomb bi nga xam ne moom lañ ñu joxoon ngir ñu war cee def ab gëstu, ñi ngi ko tënkoon ci sawmu ramadaana maqasidun wa ahkaam, muy bind boo xam ne dafay aju ci xam-xamu fiq, ndax ku ne xam na ni jataay yi mën nañoo wute, ndax jataay mën naa am boo xam ne day nekk muxaadara boo xam ne kii waxtaan mën naa wax lu amal nit ki njariñ, waaye nag mën naa bañ a aju ci dëggi dëggi na muy jaamoo Yàlla, ndax yu baax yi bari nañ, mën nañ koy fàttalee ku mën nga def. Waaye lii nga xam ne nag képp ku dib jullit di mu kàllaf, sunu Borom da koo gàcc ci saw loos, saa boo ko teewee nga war koo def, kooku dafa bokk ci yi nga xam ne jullit bu nekk war naa fexee gëstu wala war naa fexee jàng ba xam ni nga xam ne noonu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ci ne noonu lañu war a woore. Ndax ki xamul ni mu war a woore kat mën naa woor ay at yu bari te du ca jële lu dul ab xiif, mën nay xiyaam ay at yu bari te du ca jële lu dul ñàkk nelaw guddi rek. Loolu nag wal iyaasu billah. Te nii waa daaira bi def, nga xam ne tànn nañu tomb bi mu dikk ci njëlbeenu weer wi, dana dimbali képp ku bëgg a xam ba li des ci koor gi moom nga mën a xam nan la ñuy dundale Ramadan, xam lu bari ci attee Ramadan, xamit ay maqasidam, ay jubluwaayam, ndax maqasidu sharia day lu ama am solo ci ibaadaat yi. Woor nag, jëmmi sawmu rek buñ ko waxee, muy Ramadan ak ci lu dul Ramadan. Fuqaha yi dañuy wax ne rek mooy nit ki téye ñaari mbiram yii, muy biiru boppam akum pëyam.
Wala lépp loo xam ne dafa taxaw taxawaayu ñaar yooyu, mu fexe ba téye ko li tàmbulee ci fenkuk fajar ba sowuk jant. Fi mu tàmbulee fi mu yem moom, sun Borom subhanahu wa taala moo ñu jàngal ci Alquran ni: wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr summa atimmu siyaama ila layl. Kon loolu mooy wane ni fajar lay tàmbali, sowuk jant la yem. Nit ki nag def ko ba noppi nag taqarruban ila Allahi taala, jublu ci jaamu Yàlla. Waaw, loolu muy def, téye gi muy téye biiram ak lépp lu taxaw taxawaayu biir, téye gi muy téye am pëyam ak lépp lu taxaw taxawaayam ci li tàmbulee fenkuk fajar ba sowuk jant, day ànd ak yéenee jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Su booba lay tudd sawm, muy koor. Biir nag, lépp lu cay àgg dafa am ci barab yu muy jaar yoo xam ne barab yooyu dañuy wax ne day taxaw taxawaayam. Lu mel ne gimiñ, lu mel ne bakkan, yooyu ay cër la yoo xam ne day taxaw taxawaayu biir, nga xam ne nit ki dafay fexe ba dara du ci jaar ngir jàll ci biiram. Wala lépp loo xam ne rek, bépp cër boo xam ne dara mën na caa jaar ba àgg ci li ñuy tudde almaida, maanaam àgg ci ak mbàqam, loolu day taxaw taxawaayu biir. Su ko defee loolu mooy as-sawm, maanaam téye boppam, al imsaaku an sahawatayil batni wal farj. Kooku moom mooy taarif bi gën a gàtt ci koor. Loolu nag kooru ngàtt ngaak kooru farata ci yemoo. Saa bu nit ki jógee daal ngir jaamu Yàlla ci koor, moom ñaar yooyu da leen di téye di tàmbalee fenku fajar ba sowuk jant. Léegi nag bu dee Ramadan, Ramadan weer la woo xam ne ku ne xam na ni sunu Borom ni mu tërale jamono, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, 12 weer la ak ñaar. Mu tànn ci wenn nag, sàkku ci ñun bu dikkee, bu ñu gisee weer wi ñu um ba 30 fan yi mat, wala bu ñu ko gisaatee ci 29 fan ya ñu doog a wori. Fuqaha yi ne li tax sunu Borom, li tax ñu tudd ko Ramadan mooy dafay lakk ay bàkkaar. Su ko nit ki dundalee dama ko war a dundalee, lépp lu mu fàggu woon ci ay bàkkaar, weer wi daf koy lakk. Sunu Borom xamal ñu ne weer la woo xam ne am na ay xew-xew yu ci xew, waaye li ma leen ci digal nag, képp koo xam ne ñëw na te fekk la fi te amuloo benn ngànt, na nga ko woor. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Doog caa teg ne nag, fa man shahida minkum shahra falyasumhu, képp ku ko teewe rek na ko woor. Soo feebaree nag, nga jàppal ko idda, bu Ramadan jàllee ba nga wér, nga fay bis yëg cee wóoru, wala bu fekkee weer wi nga wóorutoon, nga fay weer wi. Ndigal loolu sunu Borom jox ci weer wi ngir ñu woor ko, jox ko ñëpp. Dafa am ñu mu war, am ñu mu warut. Ki mu war, su ko deful day am bàkkaar ci ñàkk def gi. Ki mu warut nag, su góorgóorloo ba def ko, du tee sunu Borom bindal ko tuyaaba, waaye ñàkk gaa def moom bàkkaar du ko ci fekk. Kon ñàkk laa war teewul boo ko defee mën naa wér te mën nga am tuyaaba, waaye war la nag moom bu xasee am, ñàkk gaa def bàkkaar rek a ciy juddoo ak i daan. Moo tax ñiy jàngale li ñu tudde fiq, muy école boobu nga xam ne mooy jàngale xam-xam bi lay xamal ni ngay jaamoo Yàlla, xam-xam bi lay xamal ni ngay jaamoo Yàlla, nga xam ne jaamu Yàlla bu mën a doon daf lay tëralal na nga ko war a defee, war-war ya, ponk ya, sunna ya, yañ ca sopp, yañ ca sib, ya koy yàq, ba mu jeex. Ñu tëral xam-xam boobu, wala boroom xam-xam yooyu dañ ko wutal ay shurut, maanaam ay sart. Am lu ñu tuddee shurutul wujub, sart yoo xam ne bu dajee ci nit ki rek nga xam ne woor war na ko. Am lu ñu tuddee shurutu sixa, sart yoo xam ne bu dajee ci yow, ginnaaw bi mu la waree ba noppi, bu dajee ci yow boo waree koor gi wér. Ndax koor mën na laa war nga woor te koor gi du wér, ndax sart yi tax mu wér daa dajewul ci yow. Am lu ñuy tuddee nag shurutu sixati wal wujub, wala shurutul wujub wa sixa, sart yoo xam ne day tax mu war la ba noppi boo ko defee mu wér. Sart yi tax koor war la ba ci njëkk mooy li ñu tuddee al buluux, mooy kàllafe. Nit ki day nekk mu kàllaf.
Nga xam ne la ñuy tudde alxitaabu taklifi, xam na ne léegi bokk na ca ña ngi suñu borom di waxanteel ci kàddu googu. Su nit nekkul mukallaf nag, woor waru ko, waaye su ko mënee ba def ko tuyaa te fekk sart yi tax koor wér daje na ci moom, mën na ci am tuyaaba. Kon gone koor waru ko, te sax dañuy wax ne kenn du ko ko digal, ndax dañuy bañ mu jural ko ak néew doole. Ni ñu sàkkoo ñu teel a digal gone yi julli, loolu sàkkuwuñ ko ci koor. Koor moom dañuy bëgg ba gone gi ñu bàyyi gone gi ba mu dëgër, ba nga xam ne bu ko defee it du ko jural ak néew doole. Bu ñu ne kàllafe nag, mooy nit ki gendeeku yenn yi ci boppam. Benn, mu am 18 at, muy góor muy jigéen. Su amee 18 at yu mat sëkk, kàllafe na. Su fekkee dafa ixtilaam, dañuy wax ne kàllafe na, mooy dafa gént di jaxasoo. Su fekkente ne dafa sax kawarug naq, kàllafe na. Bu fekkente ne jigéen la te mi ngi gis mbaax wala gis nañ ci moom ab ëmb, ba tey dañuy jàpp ne kàllafe na. Kon yooyu mooy yi nga xam ne mooy wane ne nit ki kàllafe na. Su kàllafee nag, benn sarta ngoog ci sart yi tax koor war ko. Ñaareel ba, mu am kàttan ci woor, ndax nit mën naa doon mu kàllaf ba noppi amul xudra ci woor. Bu nekkee aajis, nga xam ne dafa tële. Tële it ñaari anam la: am na lu ñu tudde al ajsu al xaqiqi, am lu ñu tudde al ajsu al hukmi. Ki nga xam ne dafa tële, buñ xoolee atteb ku tële la amee, waaye moom jëmmi boppam tëlewul. Ak ki nga xam ne nag jëmm jee tële, dafa mënta koor, dafa mënta woor, kooku woor du ko war. Ki nga xam ne nag dafa tële xukkuman rek, waaye jëmmam tëlewut, mooy jigéen ji nàmpal wala jigéen ji ëmb. Moom wóor na ko ni mën naa woor. Jigéen ji ëmb wóor na ko ni mën naa woor, waaye ku ne ci ñoom ñaar, kii nàmpal ragal na ni bu wooree mën naa jural lor xale bi muy nàmpal, ndax mën naa manqué meew mi muy nàmp. Ki nga xam ne dafa ëmb ragal na ni bu wooree mën naa jural lor ci li nga xam ne mi ngi ci biiram. Ñooñu dañ leen di jàppee ñu tële, waaye nag xukkuman rek, du seen jëmm tële, waaye dañoo ànd ak ñoo xam ne nag bu ñu wooree ñooña loru, ñooñu am nañ ngànt ci koor. Waaye nag taxul koor wàcc leen de, taxul koor wàcc leen. Ku ñetteel ki mooy li ñuy wax al iqaama, maanaam ki nga xam ne dafa dëkk ci dëkk bi, nekk ci dëkk bi, tukkiwul, demul fenn, kooku moom dafa bokk ci sart yi tax mu war a woor. Ki ne ci tukki, woor war na ko, waaye nag daf may, maanaam defal nañ ko ruxsa, defal nañ ko ruxsa ci mu bañ a woor bu fekkente ni mi ngi ci tukki bi, te tukki ba doon tukki boo xam ne siifa ba muy dox mat na tukki wàññi, masalan 70 kilomètre ak 7. Am nañu ko ci tënk, am ñu ko tënk ci 72. Su ko xasee mat, nga xam ne sañ naa wàññi julli, yoon may na ko mu sañ a bañ a woor ci tukki boobu. Waaye nag tukki boobu dañ cee sart na nekk tukki bu dagan, na nekk tukki bu dagan. Bu dee tukki boo xam ne tukki mooy Yàlla la, sëñ ta bañ a woor. Te it na fekk mu fanaanoo yéene ji, maanaam bu xëyee këram ne ci tukki bi rek ba yëg ci boppam aw mar wala ab xiif wala tàngooru jamono, mu bëgg a dagg kooram ngir ne yoon may na ko ko, déedéet. Ba muy waaj ngir war a dem lay fanaanoo yéene ji, nga xam ne yéene moom mooy ñàkk a woor suba ngir tukki bi nga xam ne ci la jëm. Te it tukki boobee na fekk mu tàmbali ko njëkk fajar, ba muy génn këram na fekk fajar jotagut. Yooyu yëpp ay sàrt yu dajale ci ki nga xam ne day tukki te yoon may ko mu bañ a woor. Waaye li ko yoon di may may nag, suñu borom nee na: "Wa an tasuumu xayrun lakum." Loolu li kat ruxsa la, waaye nag bu ngeen wooree mooy la gën ci yéen. Kon ki ne ci tukki te yëg ne mën naa woor, ruxsa boobu moom na jàpp ne am na lu ko gën, te mooy mu woor, ndax loolu suñu borom wax subhanahu wa taala. Moom mi nga xam ne mi ngi ci tukki bi nag ba yoon may ko mu wàññi, du caagi ne bis bi muy tukki rek la ko yoon may. Diir boobu mu nekk ci tukki bi, 2 fan ba 3 fan, yoon may na ko mu bañ a woor.
Waaye su demee ci barab boo xam ne nag yéene na faa sax 4 fan, mooy lañ maye woon ca wàññi julli rek, bu fa yéenee sax 4 fan, day war ci moom mu daal di woor. Loolu mooy li ñu tuddee shurutul wujub, mooy sart yi nga xam ne day tax woor war la, ak it nga nekk ab jullit. Yéefar bi nag, ki dul ab jullit, usul yu ne nee nañ woor war na ko, waaye bu ko defee da dul wér, ndax xitaab bi moom ñëpp la ko suñu borom boole. Ak ñàkk ma gëm Yàlla nag moo tax bu wooree du wér, ndax duggagul ci lislaam. Sart yi nga xam ne mooy tax koor gi wér, boo ko defee ba ca jiitu mooy al aqlu, nit ki day ànd akum xelam buy woor. Ab dof bu wooree koor gi du wér. Ku xëm, ma ne kuy crise, nga xam ne njëkk fajar la tàmbali di crise ba fajar fekk ko ci, wala bi fajar di jot la daanu crise ànd ak fajar gi, kooku bu wooree koor ga du wér. Su fekkente ne it fajar weesu na ba noppi mu doog a daanu crise, fuqaha yi dañuy wax ne bu fekkente ne diir bi nga xam ne ci la nekk ci xëmteem loolu, suñ ko xoolee ëpp na genn wàllu bis bi, koor googu du wér. Su fekkee ne matut genn wàllu bis bi, koor googu dana baax, du jar mu koy fay. Foofu am na loo xam ne ak seen ci li ñuy tuddee fiqhu nawazil, dañ cee tàbbal ñi nga xam ne dañ leen di anesthésie, di leen defal opération, rey seeni cër wala rey seeni yaram ba nga xam ne dootuñu yëgati dara, mel na ni ñu tàggoog seeni xel, dañ leen di tàbbal ci biir atte boobu. Su fekkente ne waxtu fajar la, wala bi fajar di jot fekk na loolu nekk ci yow, wala diir bi nga ànd ak moom daa ëpp genn wàllu bis bi, su boobaa sa koor du baax. Waaye lu wuteeg loolu rek mën naa nekk te du yàq dara ci sa koor. Ñaareel bi li tax koor wér mooy an naqaau min damil xaydi wa nifaas. Bu dee jigéen, na fekk mu set ci dereeti mbërëg, moom la ñuy wax régal, na set ci dereeti wasin, bu mu ci ànd ak dara. Su ci àndee ak dara, bu kooree koor ga du wér. Ñu nekk ci loolu, bu ñu wooree koor ga du wér. Waaye nag dañuy sàkku ci ñoom bu koor gi jàllee ñu fay. Koor war na leen, waaye bu ñu wooree koor ga du wér. Am na ñu ne waru leen, waaye bu koor gi jàllee dañ koy sàkkuwaat ci ñoom. Waaye jàppal ne kon li gën a simple rek, gën a neex a jàpp, mooy bu ñu wooree koor gi du wér, waaye bu ku ci set da ngay fay bis ya nga xam ne moo la fekkoon ci biir koor gi. Foofu nag am na ay leeral yu am solo, ndax jigéen war na di nemmeeku boppam bu fekkente ne dafa gis mbaax buy tëdd ak bu jógee ba xam set na wala setut. Ndax bu fekkente ne bi fajar di jot jigéen ñi dafa seetlu ne moom mbaaxam set na wala deret wasinam set na ci jamono bi fajar di jot, kooku mën naa daal di yéene um, donte sax sangagul, mën naa daal di woor bis boobu. Su xëyee mu sangu wala ginnaaw bi mu sangu, loolu du yàq dara ci kooram. Su fekkente ne it bi fajar di jot moom jigéen ji day sikki sàkka ba xam laab na wala laabut, maanaam ginnaaw bi fajar jàllee daal yëg na ni set na, waaye nag li muy sikki sàkka mooy ndax bi fajar di jot fekk na ko mu set wala fekk ko mu set, loolu lay sikki sàkka. Moom ki gis mbaax, ki gis regal wala ki am deret wasin, nee na kooku day yéene daal di woor bis boobu, waaye nag du tax mu doy. Su weer wi jàllee bis boobu da koy fay, ndax ñaar yépp jamtalu woon ci mën naa am lam doon sikki sàkka ba fajar di jot fekk na mu set, mën naa am fekkoon na setut, waaye dañ naan ko rek na yéene woor bis boobu, bu weer wi jeexee mu fay ko. Mooy ki nga xam ne day sikki sàkk ci waxtu fajar ba xam set na wala setut. Bu fekkente ne nag fajar daa weesu mu doog a seetlu ci boppam ak set, su boobaa moom bu wooree koor ga du wér, te kenn du sàkku ci moom mu def imsaak. Moom sañ naa lekk, sañ naa naan li des ci bëccëg boobu. Moom ci bëccëgu weeru koor la gis ne set na, day continuer di lekk ak naan ba jant so, bu ko defee nag mu doog a um kooram. Ñetteel bi mooy bokk na ci li tax a koor wér mooy waxtu Ramadan jot, maanaam ñu dugg ci weeru koor. Su fekkee da nga um Njëkk saxug weer wi, su boobaa sa koor du wér. Tey buñ doon sikki sàkk weer wi feeñ naag feeñut, wala dañoo séentu xamoo ba xam feeñ naag feeñut, nga fanaanoo yéene ne kat bu ma xëyee weer wi feeñ ma wéyal sama koor, bu feeñul ma bàyyi, loolu sharia nanguwu ko. Même boo xëyoon tombe ca te santeeg weer wi feeñ biig, du tax bis boobu doy ci sa koor googu. Da ngay continuer koor, da ngay continuer woor ko, waaye bu Ramadan jàllee da ngay fay bis boobu. Loolu nag moo sabab dañuy bëgg toujours li ñuy tuddee al ixtiyaat ci jaamu Yàlla gi di koor, ñu di ko bàyyi xel, te mooy di def la gën a wér tey wàcci la ñuy sikki sàkk. Masalan, ki nga xam ne dafa bëgg a woor, dañu sàkk ci moom na def imsaak, maanaam na téye boppam ci lekk ak naan ak jaxasoo ak soxnaam ak yu xeetoog yooyu, ci lépp loo xam ne dañ koy aaye ci koor, balaa waxtu nodd fajar a jot. Su ko mënee sax nag, na ko jiitoo 10 minute, na ko jiitoo 10 minute. Ndax koo xam ne yaa ngi lekk di naan ba noppi di sikki sàkk ci fajar jot na ak jotut, na nga xam ne da nga war a fay yow bis boobu. Booy sikki sàkk jotug fajar, lekk wala nga naan, bis boobu da nga koy fay. Maanaam da ngay am yaqiin ci ne fajar jotut, doo ko sañ a lekk wala nga sañ a naan wala nga sañ a def leneen lu ñu la aaye woon ci biir koor gi. Kon nag rawatina ñi nga xam ne bokki ndaw kundaa yi nga xam ne mën nañu lekk ka naan ba dégg noddug fajar doo ko bàyyi, loolu lu mat a wattandiku la. Nañuy bàyyi balaa waxtu waa agsi ngir def ixtiyaat, mooy la gën a wóor, la gën a lëntu, nga xam ne sa jaamu Yàlla googu moom amul looy sikki sàkk ci ne defe nga ko niñ ko diglee, maanaam wér na, sa jaamu Yàlla googu wér na. Jaamu Yàlla gu wér mooy goo xam ne na ko ash-sharia diglee mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, defe nga ko noonu. Jaamu Yàlla guñ nangu nag Yàllaa ko xam. Waaw, jaamu Yàlla guñ nangu moom ak guñ nangut Yàllaa ko xam, waaye gi wér moom mooy nam wax ne noonu lañ ko war a defe, defe nga ko noonu. Boo bëggee am loolu nag, na nga fexe ba lépp looy sikki sàkk nga di ko wattandiku ci mbir yooyu. Kon loolu mooy lii tax koor war nit ak lii tax bu nit ki wooree mu wér. Moom koor nag dafa am ay ponk yoo xam ne benn bu ciy xët koor ga du baax. Ñaar rekk la. Ba ci njëkk muy yéene, ba ca tegu mooy fegu ci lépp lu ñu wax ne lu yàq koor la, ni ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu tënke ci Tazawudu Sixaar: siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat. Koor ñaari farata la am, ba ci njëkk mooy yéene. Yéene nag bu ñu ko waxee mooy da ngay fas ci sab xol, ci guddi gi nag nga koy def, ndax day nekk mu bàyyeeta, da nga koy fanaanoo moom yéene ji balaa fajar a jot, maanaam bi jant bi sowee ñu séentu weer wi ba gis ko, diggante boobu ba fajar li jot, diggante boobu ci ngay yéene, moo xam waxtu mu ci doon nag. Yéene ji day nekk yéene joo xam ne jaazima lay doon, da nga cee dogu, du nekk yéene joo xam ne da ngay deng deng yi. Jenn yéene jooju nag mën naa màng weer wépp, du jar nga ko yeesalaat. Boo yéene benn yoon rek mën naa màng weer wépp. Su fekkente ne nag da ngaa dagg sa koor ngir sabab, maanaam bu dee jigéen dafa gis mbërëg, wala kuy tukki te yoon may ko ko mu dagg kooram, jigéen ji bu setee day yeesalaat yéeneem. Ki doon tukki bu ñibbisee moom it day yeesalaat yéeneem ci li des ci fani koor gi. Bu loolu jàllee nag, am na yoo xam ne dañuy yàq koor, te kenn ku nekk war naa fegu ci yooyu di ko moytandiku, nga xam ne saa bu amee rek koor gi yàqu na. Kooku yenn la ci li ñuy tudde aljimaa, mooy nit ki bu joteeg soxnaam kooram yàqu na. Ixraajul manii awil mazi amdan, nit ki bu fekkente dafa génne maniyu wala mu génne masiyu te tey ko, kooram yàqu na. Wusulu maai indi alxalaq bi qasdin aw biduni qasd, Nit ki bu fekkente ne dafa àggale ci ak bëleem loo xam ne dafa ruy, maanaam lu nekkut loo xam ne du lu way, maanaam ñam ruy lu mel ne ndox wala xeet yooyu wala lu ko xeetoo, moo xam moo ko jublu, moo xam jubluwu ko, waaye kooram yàqu na. Masalan bu doon jàpp rek di gàllaxndiku, mu rëcc ko ba jàll ba foofa, koor ga yàqu na. Ñëwaguñ nag ci soo ko tayee lu cay topp ak boo ko tayut, dañuy wax li koy yàq ba noppi. Naka noonu lépp loo xam ne dafa àgg ci biirum nit ki, moo xam mu jaare ci bakkanam wala ci noppam wala ci gémmiñam wala sax ci ay bëtam, waaye dem na ba àgg ci biir bi, nee na loolu ba tey dafa yàq kooram. Loolu nag ci fuqaha yi, rawatina nawazil yi, xew-xew yi nga xam ne dafa am ginnaaw bi ñu tëralee atte yi ba noppi, am yoo xam ne dafa yees, di ay xew-xew yu yees, ay feebar yu yees ak ay jumtukaay, dañ caa tàbbal li ñu tudde kuhlul ayn, gud yi nga xam ne dañ koy tuufee nit ki, maanaam lu mel ne tuufaay. Su fekkente ne day loo xam ne boo ko jëfandikoo wóor na la ni yow balaa jant so dana àgg ci sa biir, boo ko jëfandikoo day yàq sa koor. Waaye bu dee nag mën naa nekk ci sa bët ba jant so te du àgg ci biir bi, wax nañ ne du yàq koor gi. Même bu dee nopp bi, xeeti guddi yooyu nga xam ne dañ koy def ci bët ak nopp, lu mu ci mën a doon, dañuy seet bu fekkente ne luy jàll ba ci biir bi la, su dee dana àgg ci biir bi ci diiru koor gi, moom day yàq koor gi. Su dee nag mënu ci àgg fii jant so, su boobaa day yàq koor gi. Dañ cay boole it yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo di ko jaarale ci gémmiñ wala ñu di ko jaarale ci buntu suuf te muy àgg ci biiru nit ki, yooyu dafa yàq koor. Bu dee lu ruy, su fekkente ne day lu way nag, lu dëgër, ne lu dëgër mooy loo xam ne nekkul lu ruy, moom bu ñëwee ba agsi ci bëli gi, loolu yàq koor. Loolu borom xam-xam yi dañ ci tàbbal jumtukaay yi nga xam ne médecins yi danañ ko faral di yor, di ko tàbbal ci gémmiñu nit ngir am lu ñuy xool ba mu agsi fii ci weeru koor. Loolu mën naa bañ a yàq kooram bu fekkente ne du lu ruy, maanaam jumtukaay yi ñu yor nga xam ne ay xeetu appareil la doon ak yu demee noonu. Su boobaa day yàq koor gi, li fekk àggul ci mbàq ga di yàq koor gi, bu dee ci bëli gi rek la yem. Waccu, jàllalewaat dara ci waccu mi dafa yàq koor, maanaam nga xam ne daf laa not, maanaam da nga doon waccu am lu la rëcc jàll, kooku dafa yàq koor. Même am ngàll sax, li ñuy wax ngàll, su fekkente ne jàppandi na ci yow nga mën koo yàbbi ba noppi nga wëlbatiku jàllalewaat ko, nga xam ne ñëw na ba ci buli gi nga mën koo yàbbi jàllalewaat ko, wax nañ dafa yàq koor. Su dee ay lor nag, ay lor, ay tiflit, kooku moom lu mu bari bari nga wanaasu koy taxul mu yàq sa koor moom. Yii nag dañuy yàq koor, waaye nag fuqaha yi dañoo wuute ci am na ci yoo xam ne su amee da ngay fay bis boobu, da ngay kafaara. Am na ci yoo xam ne nag su amee da ngay fay rek. Yooyu dinañu ci dikk insha allahu rabbi. Te mooy juróom yii lu ci am day ànd ak kafaara. Su fekkente ne borom daf koo tey, su fekkente ne borom daf koo tey, day kafaara. Yi mu wax nii, loo ci def te tey ko ba sa koor yàqu, da ngay kafaara. Waaye bu dee da nga ko fàtte nag, da nga ko fàtte wala du tayeef ci yow, koor gi yàqu na, waaye da ngay fay rek, doo kafaara. Ki nga xam ne kooram daf koo dagg, moo xam lekk la wala naan la, waaye dafa juubu, maanaam nekkul coobare boppam, koor gi yàqu na, teewul nag na téye boppam ci lekk ak naan, na def imsaak, bu Ramadaan jàllee mu fay. Su dee moo ko tey day kafaara. Ki nga xam ne nag dafa def li ñuy tuddee ta'wil qarib, moom moo ko tey wax dëgg Yàlla, waaye jàppoon na rek am na ci sañ-sañ moo tax mu def ko, te fa mu sukkandiku it bu ko leeralee mu doon loo xam ne mën naa juumloo keneen ku dul moom. Su boobaa dañuy jàpp ne kon xotti war may Ramadan taxul mu def ko, ñàkk a nangoo jëfe ndigal Yàlla taxul mu def ko, njuumte la. Su boobaa day fay waaye du kafaara. Kooku nag dañuy wax ne ku mel ne li ñuy tuddee xadisul ahd, Maanaam koo xam ne doog a dugg ci lislaam, nga xam ne miinut, xamagul war ma ji Ramadan am, mu war ba digg bëccëg mu dog ngir ñàkk xam war may Ramadan, wax nañ ni dañ koy xamal te bàyyi ko mu fay, waaye du kafaara. Ki nga xam ne dafay tukki it, dégg ñu ne rek booy tukki sañ ngaa wàññi, mu tukki tukki boo xam ne matut masaafatul xasr tax mu bañ a woor, kooku day fay waaye du kafaara. Kafaara nag bu la xasee war ñetti anam la. Benn, nga leel 60 miskiin, kenn ku nekk nga jox ko mudd. Mudd nag buñ ko waxee dañuy wax ne mooy genn wàllu kilogramme, maanaam mooy ab liibar ak tuuti. Soo ko boolee lépp dana war a mat 31 kilo, moom ngay joxe. Jàpp naa ne moo ci gën a yomb ci xeeti kafaara yi. Bu ñaareel ba mooy nga woor ñaari weer yu toftaloo, ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne soo amoon weer ak 29 fan, dog ba ca topp li nga defoon yàqu. Ñaari weer yu toftaloo. Ñetteel bi mooy nga goreel ab jaam boo xam ne day mucc ci ayib, man day doon jaam boo xam ne danaan cocc ba noppi di ab jullit. Su la kafaara waree, kenn ci ñett yi ngay def. Kii kafaara nag moom la ñu tànnloo lu ko ci neex mu def, waaye nag fuqaha yi dañuy wax ne al itaamu afdal, bu ma nee lele mooy la ci gën, te lele it moo gën a yomb ci moom. Kon ak jàppandal am na foofu. Ki nga xam ne nag dafa dog kooram ba noppi def tawil baid, kooku moom mooy ki nga xam ne gis na ne moom kat weer wu nekk juróom-ñeenteelu fan ba ci la ko baaxam daan dikkal. Jigéen la joo xam ne saa bu amee juróom-ñeenti fan ci weer wi ci lay gis baax. Léegi nag mu ne ci weeru koor ba agsi ci juróom-ñeenteelu fan ba, daal di dogu ci bañ a woor ngir jàpp ne da caa war a gis baax. Kooku moom duñ ko ko nangul loolu. La war ci moom kay mooy mu woor ba mu dikkal ko rek, moo xam ne kooram yàqu na, bu Ramadaan jàllee mu fay. Loolu mooy li war ci moom. Waaye bu sukkandikoo ci lim baaxoo woon a gis rek ba tax mu dogu ci bañ a woor, loolu moom duñ ko jàppe tawil xarib, waaye tawil baid lañ ko jàppe. Moo koo xam ne dafay faral di daanu feebar, weer wu nekk am na bis boo xam ne su agsee ca la koy dal, soriwuñ ab atte, mu sukkandiku ci loolu nag ba bañ a woor ci bis boobee, moom it duñ ko nangul loolu. Kon ki ñu nangul ne lii mu def njuumte la te ñu tudde ko tawil qarib, mooy ki nga xam ne dafa lekk wala mu naan fekk da ko fàtte, daal di juum, wëlbatiku nag xamul ne ku juum ci weeru koor da ngaa war a def imsaak, maanaam doo lekk doo naan, bu jàllee nga fay. Moom mu continuer bëgg di lekk te naan. Kooku nañ koy xamal li am, te bu weer wi dee, bu weer wi jeexee mu fay, waaye du kafaara. Moo ki nekkoon ci tukki bi nga xam ne sañ naa wàññi, sañ naa dog kooram, waaye bu muy ñibbisi fajar jotagut. Kooku wax dëgg Yàlla dafa war a jàppee boppam nag koo xam ne mi ngi ci ab dëkkuwaayam. Léegi lañ ko mayoon jeex na, moom mu jàpp ne lañ ko mayoon jeexagul ba léegi mu bañ a woor. Kooku dañuy wax ne day fay, waaye du kafaara. Ki nga xam ne dafa amee janaba ci guddi gi, maanaam sangu farat daf koo war, sangu ba bët set, mu jàpp ne kat ñàkk a sangoom gi tax na kooram gi baaxul, ba tax koo lekk wala mu tax koo naan, li ñu tudde isbaaxul janaaba, kooku yàqul koor. Su boobaa kooram dog na ko, waaye day fay, waaye du kafaara. Am na ay mbir yoo xam ne nag dañoo nuru lu yàqu koor te yàquñ koor. Wacc bu ma tudd léegi, ñu bari dañoo jàpp ne ku woor ba wacc rek sa koor yàqu na. Déedéet, demewul noonu. Wacc du yàqu koor su fekkente ne sabab lu woo ko, te it dara notu la ba jàllaat ci sa biir, sa koor du yàqu. Naka noonu bu la weñ saraxee, li ñu tuddee xalabatu zubaab, nga war ba digg bëccëg aw weñ daal di naaw dugg ci sa biir paxi bakkan wala ci sa biir gémmiñ wala aw yoo wala yu demee noonu, loolu taxul sa koor yàqu. Da nga nekk ci barab boo xam ne wala nga jaar ci yoon woo xam ne poussière bi dafa bari ba nga yëg ne solu na la, loolu dañ la koy jéggal, du tax sa koor yàqu. Ndaw ku ndaw bi nga xam ne dafa war ba bëccëg mu mel ne kuy sekritu di dindi li ne ci diggante ay bëñam te doon lu mu doon xéewloo ci guddi gi, loolu moom wax nañ ne julli sax yàqu ko ba yàqu koor. Bu doon ci biir julli gi la ko def sax du yàq julli gi.
Waxuma la yàqu koor. Loolee muy dindi di ko jàllalewaat yàqut kooram. Ki nga xam ne day liggéey ci wàllu ciment wala wàllu laso, maanaam su poudre yooyu nga xam ne da ciy liggéey, ba ci ki nga xam ne day liggéey ci four bi, di liggéey ci wàllu farine, wala jigéen ji mooñ, loolu la cay ñëw di la solu tam doon loo xam ne mënoo koo fegu, jéggal nañ la ko, yàqul sa koor. Naka noonu li ñuy wax pikiir. Pikiir am na ci yu dul yàq koor, am na ci yu yàq koor. Moo xam foo ko mën a pikiiru. Dañuy wax ne su fekkente ne nekkul pikiir boo xam ne, wala bu fekkee dafa doon pikiir boo xam ne buñ la ko pikiree mu taxaw ci yow taxawaayu lekk ak naan, nga xam ne mën naa wuutu ci yow lekk ak naan, nekk muxziyan, kooku day yàq sa koor. Wala perfusion yi nga xam ne dañ la koy sampal, kooku moom lu leer la moom, ndax moom mën nañ la ko sampal ayu bis goo xam doo lekk doo naan, te ku ne xam ne doomu aadama suñu borom waajuru ko ngir loolu, am na lu wuutu lekk gi naan, kon loolu moom day yàq koor. Su dee pikiir boo xam ne dafa nekk antibiotique, antibiotique day yàq koor bu dee pikiir bi. Bu dee pikiir boo xam ne daf lay dolli ay vitamine, dafa yàq sa koor. Bu dee pikiir bu lay dolli fer, dafa yàq sa koor. Yooyu yëpp lu mu ci mën a doon, boo ko pikiroo sa koor yàqu. Ala kulli halin, su ko doonul nag du yàq sa koor. Su dee garab goo xam ne dañ koy def ci kaw gaañu gaañu, maanaam dañ koy faj, maanaam dañuy faj ab gaañu gaañu def ko ci kaw garab gi, maanaam fab garab gi def ko ci kaw gaañu gaañu bi, kooku moom ak lu mën a am ak fu gaañu gaañu bi mën a nekk, su fekkente ne àggul ci barab ba nga xam ne fa la ñam wa di àgg, nee na kooku moom du yàq koor. Ak lu mën a def ci yow nag du yàq sa koor. Maanaam garab gi nga xam ne dañ koy fajee raxasu biir bi, dañ ko koy faje ak yu demee noonu, kooku moom dañ koy jéggale. Bokk na ci yi niru luy yàq koor te du ko yàq, mooy bu fekkente ne mën yu dafa génn ci nit ki wala mës yu te moo génne boppam, nga xam ne moo génne boppam, daa jékki-jékki génn ci moom, wala mu génn ci anam goo xam ne bokkut ak anam nga ko baaxoo woon a génne, bànneex ba ko baaxoo woon a génne, loolu du yàq koor. Koo xam ne dañ koy jox xibaaru mbég rek, xolam sedd ci, kenn ci ñaar yooyu génn ci moom, loolu yàq kooram. Fa muy yàqe koor mooy fa mu génne ci la ko baaxoo génne, génne ci anam nga ko baaxoo génne. Li ñuy tuddee nàmputal muy xijaama, nga xam ne da ngay xotti saw yaram di génne deret ju dee, wala li ñuy tuddee gàjju, nga xam ne say sidit la ñuy mel ne day am lu ñu ciy def. Loolu am na ñoo xam ne mooy seen liggéey, ñoo koy def, dañ koy def nag ngir faju. Loolu ba tey du yàq koor. Même maye deret ci weeru koor du yàq koor. Ala kulli haalin, yooyu yëpp amu ci lenn loo xam dafa yàq koor. Su ko defee nag, jëmmi koor dafa am ay maqasid, ay jubluwaay, ndax suñu borom ñàkk a lekk gi ak ñàkk a naan gi ak yi nga xam ne fegulu na, fegu sàkku na ci ñun ñu fegu ca, ñu tàmbalee ci fenku fajar ba sowu jant, loolu rek du jubluwaayam ci loolu rek du jubluwaay bi. Jubluwaay bi dëgg-dëgg dañuy wax ne buñ xoolee Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, am na hadis boo xam ne Abu Hurayrata nettali na ko, Yonente bi day wattandikulu ñi nga xam ne dañuy woor te seen woor nekkut as-sawmul xaqiiqi, woor dëgg-dëgg, nga xam ne koor ga du am njariñ. Abu Hurayrata nee na Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: rubba saimin xadduhu min siyaamihi aljuu wal atash. Bari waa na ku woor koo xam ne ab cëram ca koor ga mooy xiif ak mar. Wa rubba qaimin xadduhu min qiyaamihi as-sahar. Bari waa na koo xam ne mi ngi xiyaamul layl, cër ba mu cay jële mooy foog, maanaam ñàkk gaa nelaw dong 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 la cay jële, waaye jëlewu ci leneen. Loolu nag dañuy wax ne mooy mbirum ñi nga xam ne dañuy woor te xamuñ lan mooy maqaasid yi, wóoruñ dëgg-dëggi koor. Buñ xoolee nag maqaasid yooyu, waxi boroom xam-xam yi bari na ci, waaye tënk nañ ci ñeent yoo xam ne wax nañ ne mooy ya ca gën a am solo. Ba ca njëkk mooy taxsilu taqwa li taskiyati nafs, maanaam nit ki day am ak ragal Yàlla, dafay jële ci koor ngir mën a sellal jëmmam. Ñaareel ba mooy saddu masaliki shaytaan li kasri shahawaat, maanaam bunt yi nga xam ne ci la seytaane di jaar Ba mën a dugg ci doomu aadama bi. Maanaam koor bokk na ci ay maqasidam, dafay sakk bunt yooyu ngir damm bànneexu nit ki. Waaye bokk na ci maqasid yi ñeent yi nga xam ne moo gën a ràññeeku, tawfiru taaat wa mudaafatul masubaat li duxuli min baabi rayaan. Maanaam dafay baril, dafay xiirtal nit ki ci mu mën a baril ay jaamu Yàllaam, dafay ful ay tuyaabaam, dafay ful ay tuyaabaam. Bokk na ca yooya bunt bi nga xam ne Yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ni am na ci àjjana bunt boo xam ne ku doowul woor doo ca jaar mukk, bunt boobu di ar-Rayaan. Waaye bokk na ci ñeenti yooyu nga xam ne moo gën a ràññi ko ci maqasid yi, tabyiinu madahiri taysir wa awjuhu taxfiifi li shukri rahim, li shukri raufi rahim. Maanaam gën a fésal màndarga yi nga xam ne mooy jàpp ndalal nit ki ak cant, ak anam yi nga xam ne moo ko koy woyofalal ba mën a sant Yàlla, cant ga ci Yàlla. Bu dee taxsilu taqwa li taskiyati nafs, maanaam am ak ragal Yàlla ak mën a sellal ngir mën a sellal sa jëmm, kooku képp kuy jàng Alxuraan da nga gis ne sunu Borom wax na ca ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon koor dañ ciy fàggu ak ragal Yàlla. Kooku moom bokk na ci maqasid yi nga xam ne moo gën a ràññiku. Ñaareel ba, sakk gi nga xam ne dafay sakk porox ndoll yi seytaane war a jaar ba mën a xiirtal nit ki ci bànneex. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ab xiif aku mar dafay dagg, dafay damm bànneexu mooy Yàlla. Te gis nañ ne xeeti mooy Yàlla yi ak kabaa'ir yi, muy bàkkaar yu mag yi, ba ca gën a danger, gën caa mën a yàq doomu aadama, gën caa mën a yàq aw askan, mooy la nga xam ne dafa aju ci shahawaatil ajfawayn, maanaam dafa aju ci bànneexu biir ak bànneexu pëy. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci hadis ne: inna shaytaana yajri min ibni aadama majra dami. Seytaane day daw ci doomu aadama ni deretam di dawe ci moom. Fa dayiqu masalikahu bil juu'i. Na ngeen fexe nag ba yoon yi nga xam ne ci lay jaar di daw ci dereti doomu aadama, ngeen sakk ko, te la ngeen koy sakke mooy ab xiif. Kon bokk na ci maqasid yi, maqasidu sawmu, sakk yoon yi nga xam ne ci la seytaane di jaar ngir xiirtal nit ki ci ak mooy Yàlla, wal iyaasu billah. Bu dee bu ñetteel bi muy tawfiiru taaat wa mudaafatul masuubaat, ku ne xam na ni bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne koor da koy fulandi, koor da ciy xiirtal nit ñi ñu gën caa farlu, muy takfiru sadaqaat. Bari na ñoo xam ne buñ jëlee seen alal def ko ci yoonu Yàlla, daanaka weeru koor a ñëw. Léegi loolu jullit ñëpp maase nañ daanaka sóobu ci, xiirtalu ci xiirtalu boo xam ne lépp lu ñu am te attanuñ koo joxe ngir jëmm Yàlla, bu weeru koor ñëwee mën nañ ko joxe ngir jëmm Yàlla. Waaye bokk na ci taaat yooyu xiyaamul layli. Ku ne xam na ni cër bi ci weeru koor am, yeneen weer yi amuñu ko. Te li ci sunu Boroom digle, bu ko nit ki defee, ndax ñu ngi koy def ci al ashrul awaaxir, li gën a bari, yeneen weer yi amuñu ko. Bokk na ci iftaaru saa'im, iftaaru saa'im, maanaam ki woor ba ngoon jot nga jox ko ndogu, ni ko waa daairatu Muqaddimatul Xidma di defee ak yeneen i barab. Waaye bokk na ci jaamu Yàlla yooyu nga xam ne dafa lëw ci biir weeru koor, muy laylatul xadri bi ñu suñu Borom dencal te wax ne xayru min alfi shahr. Mën nga cee am ci tuyaaba loo xam ne mën ngaa jaamu Yàlla 1000 weer te doo am tuyaaba ju tol noonu. Waaye bokk na ci tilaawatul Qur'an, muy jàng Alquran. Kon taksiru taaat wala tawfiru taaat bokk na ci maqasid yi, mudaafatul masuubaat bokk na ci maqasid yi. Bu dee nag bi ci mujj ci maqasid yooyu, muy ñeent yooyu nga xam ne moo ci gën a ràññeeku, te mooy tabyiinu madahir taysir li shukri raufi rahim. Gis nañ ni ki nga xam ne mooy asharia, nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, suñ Borom moom la yebal mu ñëw wan ni niñ ko war a jaamoo ci mboolem xeeti jaamu yi, lenn ci nekk mu wutal ko ay àtte. Teewul koor da cee indi ñaari anam yoo xam ne dafa am ak jàppandal goo xam ne suñu Borom dañu ko cee jàppandalal. Bokk na ca as-saaimu al-aajisu, Ki nga xam ne dafay woor te nekk aajis, dafa tële, sunu Boroom defal na ko jàpp ndalut mu dagg kooram. Tëleem googu nag, benn ngir dafa màggat, wala dafa doon boroom at yoo xam ne ay atam mayatu ko mu woor, wala dafa wéradi wéradi goo xam ne wéradi gi mayatu ko mu woor. Wéradi googu nag, insha Allahu rabbi, danañ ci dellusiwaat, ndax du ceegi ne moom mooy atte boppam ci loolu. Du ceegi ne moom mooy atte boppam ci ak wéradeem rek ni man mënumaa woor. Loolu nag yaatu na léegi ci ndaw kundaa yi. Bu weeru koor ñëwee, ñu woote ci seen bopp wéradi goo xam ne dañuy wax ne ñoom mënuñoo woor. Déedéet, wéradi googu dafa am ñu ko war a seere, ñoo xam ne seen xam-xam daa màcc jëm ca, ba noppi ñu doon ñu xam lislaam, ba noppi am ak ragal Yàlla. Ki nga xam ne day tukki te ragal diis diisi tukki bi, wax nañ ko léegi, sunu Borom defal na ko ruxsa, wala sariya defal na ko ruxsa ci mu bañ a woor. Jigéen ji nga xam ne dafa ëmb wala dafay nàmpal, ku ci ragal la nga àndal, defal nañ la ak njàppandal ci nga bañ a woor. Bala ñu ñëw ci ñooñu nag, dañuy leeral tuuti li nga xam ne moom lañ doon junj, ci mooy nawazil yi nga xam ne mooy xew-xew yees yi nga xam ne gisuñ benn nas wala ijtihaad boo xam ne dana ko àtte ci sharia, tam doon ay mustajaddaat yoo xam ne dañoo soxla ñu àtte ko. Loolu nag ci la borom xam-xam yi def ijtihaad, loolee nga xam ne moom lañ dajale jox ko àtte yooyu, ñu tudde ko an-nawazil. Am na tur yu baree bari, waaye ginnaaw jàngale xam-xam boobee sababu jataay bi, waxtaan wi moo ko laal, nañ jàpp ne li ñu tuddee fiqhu nawazil ak la ca aju dafa àtte yu bari yoo xam ne yu yees la ci woor. Bu ñëwee ci jigéen ji nga xam ne dafay nàmpal wala ki nga xam ne dafa toll barab, ñoom ñaar bu ñuy dog seen koor, benn dañ koy teg ci ñu am tiitaange ci seen jëmmi bopp. Su boobaa dañu leen di jàppe àtte ku feebar. Àtte ku feebar nag day dog kooram, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Bu fekkente ne dafa ragal feebar bi dolliku, wala mu yeex a wér, wala mu jànkonte ci ak coono boo xam ne jéggi na dayoo, moom day dog kooram, su koor gi jàllee mu fay. Atte boobu jigéen ji nàmpal, bu dee jëmmi boppam moom ci la am tiitaange, wala jigéen ji tollu barab, bu dee jëmmi boppam ci la am tiitaange, dañ leen di yéegal ci ñu feebar ñooñu. Ñaareel bi, mën nañoo am tiitaange ci ñi ñu àndal, waaye du ci seen jëmmi bopp. Jigéen ji nàmpal mën naa am kooram la ko tee woor, ki muy nàmpal la am tiitaange. Jigéen ji tollu barab, kooram la ko tee woor, lim àndal ci la am tiitaange, waaye du ci jëmmi boppam. Loola su boobaa sañ nañoo dog, waaye buñ dogee ñoom ñaar bokkuñu àtte. Ki nga xam ne dafa toll barab, su dogee kooram ngir tiit ci lim àndale bu wooree mën naa loru, day fay, waaye moom kenn du ko leleloo. Ki nga xam ne dafay nàmpal nag, su fekkente ne dafa ragal ne moom dafa ragal ne bu wooree moom ci jëmmi boppam mën naa dara mën na ko caa fekk, moom day fay waaye du lele. Waaye bu fekkente ne nag xale bi la tiital ba tax koo dog kooram, su boobaa day fay, day dog kooram waaye day fay bu koor gi jàllee, buy fay day lele. Bu dee xale bi la ragal ne bu wooree dana loru ba tax mu dog kooram. Su dee koo xam ne nag dafa tële, day mag wala dafa feebar, mag moo xam ne yaramam mu atantul koor, kooku soppuñ ci moom, kooku dañoo sopp ci moom mu lele, dañ ko sopp rek, waaye nekku ci moom lu war, dañ ko sopp. Ki nga xam dafa feebar nag te mu ko doon junj léegi, moom dafa am lu ñuy wax tabib shar'i, médecin boo xam ne day doon ku xam, maanaam ku xam sharia, maanaam day nekk muslim aarif, jullit bu xam. Am na sax ñu ne day doon ñaari médecin yoo xam ne ay jullit la ñu doon, yoo xam la ñuy doon. Su ko defee nag, bu fekkente ne dañ koo aaye woor ngir da koo mënatut, koor wàcc na ko. Su dee dañ ko ko aaye ci jamono bii ngir tàngoor wi, moom la yaramam attanul muy ànd ak koor, wala dañ ko ko aaye ngir ne bis bi ci boppam moo gudd ba moom mënta xëy suba ba ngoon lekkut wala naanut, yaramam attanu ko, su boobaa Day dog kooram, waaye bu ñu àggee ci jamono boo xam ne nag tàngoor wa dañu ni jamonoy sedd, day fay. Bu ñu àggee ci jamono boo xam ne it guddaayu bis bi wàññeeku na, day fay. Bokk na ci atte yooyu nga xam ne jigéen am na ci ñoom ñoo xam ne danañu jëfandikoo ay ampoule yoo xam ne dañuy bëgg a dugg ci weer yi ba weer yi jeex te duñ gis seen mbaax. Loolu nag fuqaha yi wax nañ ne amul benn bàkkaar bu ci nekk. Jigéen joo xam ne dafa jëfandikoo lu ko tee gis mbaaxam ngir mu mën a woorandoo ak nit ñi, ngir mu mën a julleendoo ak nit ñi, kooku dañuy wax ne amul benn bàkkaar bu ci nekk. Waaye nag ci kaw sart yi lañ ko koy nangule. Sart yi mooy loola na doon loo xam ne du ko lor moom ci jëmmi boppam, du ko lor ci jëmmam, du ko lor ci avenir am, ci wàlluk amam doom. Na ca diisoo it ak médecin bu xam, na ca dëppoo ak boroom këram. Bu yi dajee, su ko jëfandikoo du yàq dara ci kooram, bu waree dana baax, te it lam def du ci am bàkkaar. Waaye nag am na ci fuqaha yi ñoo xam ne wax nañ ne su ko mënee bàyyi moo gën, su ko mënee bañ a def moo gën. Imaam Malik wax nañ ne daf koo sib, moom dafa sib jigéen ju jëfandikoo loo xam ne dafay arrêté mbërëgam ngir ragal ne lor mën na ko caa fekk. Ñu ne nag kon bu fekkente ne wóor na ko ni lor du ko ca fekk, kon sibéer ga day dàqu, kon dara nekkatu ci. Moo tax almalikiya, muy lenn ci borom xam-xam yi nekk ci biir ngir mi, dañoo wax ne daal bu fekkee dafa jëfandikoo loolu, la muy gis te période am jotagul, loola buñ jàpp ne moom mbërëg la, dañu jàpp ne moom mi ngi ci ak laab, mën naa julli, mën naa woor. Waaye nag su Ramadaan jàllee moom na fay, ndax ba tey dañu jàpp ne mën naa jamtalu ne nekkutoon ci ak laab. Wa ala kulli haal, bu fekkente ne jigéen dafa jëfandikoo loo xam ne day tax du gis mbaax, Yàlla dogal gisu ko, dañ koy jàppee ko laab. Ak lu mën a xam ne jàpp ne ku laab la, moo xam ci weeru koor la, moo xam ci aj Màkk la. Boo demee ci Minahul Jalil day wax ne bu fekkente ne jigéen dafa bëgg a umra wala mu bëgg a aj te ragal ne dana gis mbaax balaa mat, mu naan garab goo xam ne day tax mu yeex koo gis, loolu day sib nañ ko, te sib gi mooy bu fekkente ne ragal nañu loola lor mën na ko caa fekk. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci soxna yi, ndax mel na ni léeg-léeg ay laaj di rot yu jëm ci yooyu, ndax jamono dem na ba indi jumtukaay yoo xam ne mën na loolu, mën nañu jëfandikoo loo xam ne mën nañoo toog weer wala lu ko ëpp duñ gis mbaax, ngir rek bëgg a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne dara du ko dagg. Waaye loolu nag fi ko fuqaha yi nangee mooy ci baabul ibadat. Waaye bu dee ci al idda, dañuy wax ne loolu du tax mukk nag ñu jàpp ne moom am neenam set na. Waaw, bu dee ci idda moom du nangu loolu. Bokk na ci àtte yooyu yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo lu mel ne dentifrice, nga xam ne dañ koy jëfandikoo. Kooku dañuy wax ne bu fekkente ne nekkul lu diis loo xam ne mën naa dem ba àgg ci li ñuy wax xalq, maanaam bënug nit ki, su boobaa da yàqu kooram. Bu ca mënee àgg nag da yàqu kooram. Ala kulli haal, bu ca mënta àgg nag, atte bi ñu koy jox mooy atte koo xam ne dafa woor ba noppi di mos aw ñam ngir bëgg a xam melo wa mu am, yàbbiwaat ko, loolu dañ ko sib. Am na ñoo xam ne dañoo tawat, seen feebar am jafe-jafe noyyi, mooy ñi nga xam ne dañoo amee asma, am ay jumtukaay yu ñuy jëfandikoo mu lu mel ne ay pompe. Yooyu yëpp indi nañ ci ay atte.
La ci gën a gàtt ci tënk, xam naa waxtu yi jett nañu, mooy bu fekkente ne ki koy jëfandikoo amul benn cafka bu mu ciy yëg, te it taxawul taxawaay yi ñu doon wax léegi, muy antibiotique bi, taxawul taxawaayu fer, taxawul taxawaayu vitamine, wax nañ ne bu fekkente ne àggul ca bóoli ga moom it du yàq dara ci kooram. Wa ala kulli haal. Des na yu bare bari, xam naa waxtu yi moo ñu jat, ndax ki Ramadan. Waaye yi nga xam ne maanaam lu mel ne junjoon naa ko léegi, ki woor ba noppi ñuy jël deretam di ko defal analyse, kooku du yàqu kooram. Wa ala kulli haal, naka noonu ki nga xam ne dafa woor, ki nga xam ne weeru koor dafa ñëw mu amee ci ay bor, fayu ko ba Ramadan dellusiwaat ci moom, lan mooy ab àtteem? Kooku dañ ko jàppee ku sàggan. Bu fekkee amul benn ngànt boo xam ne lu mel ne feebar moo ko ko tee mën a woor ba Ramadan dellusiwaat, kooku day fay, day fay, day lele. Bis bu nekk muy fay, bis bu jot day lele. Ki nga xam ne dafa dog kooram ay fan yoo xam ne da ko dog ci koor gi, kooku dañuy seet bu fekkente ne moo ko tey, bis bu nekk ak kafaaraam. Su dee ñaari fan la dog yoo xam ne moo ko tey, ñaari fan lay fay, ñaari kafaara lay def. Su dee ñetti fan la dog yoo xam ne moo ko tey, ñetti fan lay dog, ñetti kafaara lay def. Bu dee weer wépp da ci wóorul dara la ci tayeefam ak coobareem ak ñàkk a faale sharia, na yëg ne weer wépp la war a fay te fanweeri kafaara la war a def. Fanweeri kafaara nag bari na lool. Koo xam ne nag dafa dog kooram ci ay anam yu wuute, nga xam ne dañ ko aaye mu jote ci ak soxnaam, mu def ko ba noppi wëlbati ko lekk, nga xam ne def na ñaar yu bokkut ci génn bëccëg, kooku dañuy wax ne buy fay benn bis bi lay fay, waaye nag day kafaara moom. Benn bis bi lay fay waaye day kafaara. Su fekkente ne nag dafa jote ak soxnaam wala dafa lekk, ñu ne ko kafaaraal, mu kafaara daal def itaam, te nee woon nañ moom lañ gën a taamu. Léegi bi mu defee itaam, dafa war a def imsaak lu des ci bëccëg bi, mu wëlbatiku defaat lu yàqaat koor, xottiwaat war may Ramadan, wax nañ ne day kafaarawaat. Su fekkee da koo defandoo nag, wala bi mu ko defee ak ba muy def bële génneegul kafaara gi, moom benn kafaara lay def. Waaye bu fekkee def na ko ba kafaara ba noppi, bu ko tollante day kafaarawaat. Bu ko defee, ki nga xam ne moom dafa woor it, na bàyyi xel ne am na ñu sopp ci moom, te mooy mu fekk aw làmmiñam, fekk ay cëram ci lépp loo xam ne ay caaxaan la, muy ay wax, muy ay jëf. Loolu nag lu ñu sàkku ci doomu aadama la jamono bu nekk, waaye weeru koor rawati ci. Doomu aadama jamono bu nekk dañuy sàkku ci moom mu fekk aw làmmiñam ak ay cëram ci caaxaan, ci ay wax wala ci ay jëf. Sopp nañ moom mi woor buy dog mu dogee lu tooy, te bu mënee doon lu tóol moom lañ gën a taamu, bu mënee doon tàndarma moom lañ gën a taamu, bu mënta nekk it moo doon ay guuxi ndox, moo xam kafe la, moo xam lu tàng lu mën a doge, waaye mu doon lu tóol. Te bu dogee it dañoo sopp mu daal di gaaw julli ba timis. Yi nga xam ne dañ koo sib ci moom mi woor nag, bokk na ci mooy di mos aw ñam ba xam mos ko yàbbiwaat ko, loolu dañ ko sib ci ki woor. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib ci ki woor, li ñuy tuddee muqaddimatul jimaa, maanaam di jonjonteeg soxnaam ci yenn yi ci kaw bu fekkente ni wóor na ko ni dara du génn ci moom, su boobaa sib nañ ko. Su fekkente ni nag wóoru ko, su ko defee lu génn ci moom ci lu yàq koor, day kafaara. Bokk na ci yi sib ci bëccëgu weeru koor muy laal parfum wala yu demee noonu. Bokk na ci yi sib, waxoon nañu lu dagan la, muy nàmptalu, waaye ci kaw bu fekkente ne amul dara lu mu ci tiit. Bu fekkente ne ki nga xam ne day nàmpatal yaramam wala muy gàjju, day sikki sàkk ci ne bu ko defee mën na koo sonal wala déet, su boobaa sib nañ mu def ko. Waaye bokk na ci li nga xam ne dañ ko sib ci ñun, li ñu tudde alwisaal, te mooy woor ba dog jot nga bëgg a continuer sa koor jàll ci bis ba ca des. Kooku yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci ak saxaaba yi wax joo xam ne wax ju leer naññ la. Kon mbokk yi, xam naa ñu ngi taxawani foofu, waxtu wi dab nañu. Waaye wa ala kulli hal, li ñu jublu woon mooy ñu xam lan mooy woor, maanaam jëmmi woor ci boppam, asawmu rek, lan mooy ramadan, lan mooy maqasid yi, Waaye lan mooy ahkaam yi? Jàpp naa ne liñ ci indi, buñ ko toppee, insha Allahu rabbi, mën nañu gunge ci suñu koor. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir, defal ñu dégg topp ba ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam sàkkoo ci ñun, ñu defe ko noonu, bi jaahi Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Cheikhuna Bousso Cumbuleen ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indi na ko, niñ leen ko junje woon ci tàmbali bi, muy ab bind, ab dars boo xam ne doon na ko jàngale mu aju ci koor. Mu tënkoon ko ci ñetti mbir wala ñeent, muy jëmmi koor ak jëmmi weer wi ak jubluwaay yi ak atte yi. Ni ma ko waxee woon, xam ngeen ne ab jàngalekat la, macha Allah, wax dëgg Yàlla jekku na bind bi lool ci ni mu ko jàngalee, ba kawe na njort lool. Tënkal ñu ko ci, jàpp naa ne lu mu indiwut bëri, gisuma lu mu indiwul ci li nit ki mën a jariñoo ci koor. Yaakaar naa ku dellu ci bind bi xool ko wala nga dellu ci ginnaaw da nga ko gis, waaye tënkal nañu ko ci koor, yi koy yàq ak am gi njariñ ak jubluwaay yi nga xam ne moo ci nekk, tàggat gi mu tàggat nit ki ci jaamu Yàlla, tàbbal gi mu koy tàbbal àjjana, ni mu koy fàggule ak ragal Yàlla, ak ni mu jariñe nit ki ci wàllu ak wéram ak ci wàllu yaramam ak yu ci aju yépp, ak ni muy warale nit ki bu ñëwee muy gën a xiir ci joxe, ci infaq fi sabilillah, ak yu bëri yi nga xam ne ay njariñ la yuñ mën a amee àjjana léegi-léegi, lu mel ne xiyaamu layli, nafila guddi gi, jàng alquran, ak bis bu am solo boobu, laylatul xadri xayru min alfi shahrin, muy guddi laylatul xadri ci biir koor la nekk. Te yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne mi ngi ci. Hésité na bu baax tamit ci yi nga xam ne mooy yàq koor. Kon jaadu na nit ki lu mu tàmbali dugg ci, mu xam mbir yi dëgg-dëgg, li ko ciy jariñ ak li koy yàq ak lii tax mu am njariñ ci moom, ak wéradi yi nga xam ne bu dalee nit ki dana tax ñu may ko ngànt mu bañ a woor. Waaye lu am solo la wax, nee na wéradi gi nit ki du caage ne moom mooy seet ne mooy seetal boppam daal ba xam ne mooy xoolal boppam ak ñàkk a wooram. Déedéet, maanaam lislaam ci boppam moo tëral aw yoon woo xam ne nit ki am ngànt ngir bañ a woor, lislaam moo koy jàngale. Kon ku dellu ci bind bi te am ay wéradi yu nekk ci yow, soo ko dégloo, soo dégloo Sëriñ Seexuna bu baax, da nga xam gan wéradi gi nga yor nga tax. Ñi nga xam ne dañuy faju tamit, léeg-léeg nga gis koo xam ne day jàpp ne faju yu bari nit ki su wooree da ko war a bàyyi boobu ba muy dog, mais am na yoo xam ne yàqul koor. Wax na ko léegi, lu mel ni pikiru, ñu bari xëy na jàpp nañ ne day yàqu koor, waaye yàqu ko. Ak lépp loo xam ne faju la boo xam ne daal du àgg ci nit ki, xëy na nag lu mel ne ay perfusion wala yu demee noonu, loolu moom mën na ko yàq. Mu mujjee tamit ci tomb bu am solo, muy yi nga xam ne nit ki su ko defee, waxuma la kooram yàqu, waaye am na yar bu ko ci lislaam di gàll, muy kafaara, muy loo xam ne day fay ba noppi ñu tegaat ko ci beneen yar, muy mu kafaara. Te loolu ab yar la boo xam ne nit ki su koy def day woor ba noppi boole koog di leel, wala mu woor ñaari weer yu toftaloo, comme ni mu ko jàngale léegi. Mu mel ne daal sëriñ bi bind bi leer na nañ ñi, wax dëgg Yàlla, ci ñi ko doon déglu te dégloo ko xel bu baax a baax, dana am njariñ tamit ci ñi koy baamuwaat. Xam naa ne ñu ngi lay sant di la ñaanal bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu yàgg la fee teewloo te nga yàgg a jooxee waxtaan yi te kàttan gi gën a dolliku, suñu borom it yokk sa xam-xam bu baax a baax, barakati Xaadim Rasul. Xam naa kon dañuy dalal sëriñ bi, Sëriñ Muhammadul Xabbaan, bu fekkee mën naa toog nii ngir jot li kàddu yi. Waaw, xam naa bu mënee toog nii mooy gën a kii ci, waaw, dañ koy yalwaan rek, waaw, dañ koy yalwaan rek, waaw, dañ yalwaan rek. Waaye xam naa ne, waaw, yaay jëkke, waaw. Su ko defee sëriñ bi bu Cheikh Mouhamadul Xabbaan mu Cheikh Ahmadul Fadal moo fi teew, teewal fii Jëwriñi borom liggéey bi muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, moo fi yabal Cheikh Mouhamadul Xabaan ngir mu ñëw jëmmal si jataay bi, boole ko ak doomam sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu ñëw ngir teew fi. Waaw, xam ngeen ni nag jataay bi bu ñu fi teewee, rawatina bis bi, ñun ñëpp suñu xel dana dem ci sëriñ Maam Mor Mbakke moom Cheikh Amadou Fadal. Ñu ngi ñaan suñu borom mu dolli ko yërmande, dolli ko leer. Moo fi daa teewal sëriñ bi at mu jot. Kon suñu toogee jataay bi danañ ko fàttaliku bu baax a baax. Moo tax doomam sëriñ Moustapha mi ngi fi nii ànd ak mbooloo mu bari ngir ànd ak sëriñ Xabbaan ngir teewalaaleel fi sëriñ bi. Kon su ko defee dañuy jox sëriñ Xabbaan Mbàkke mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Amadou Muntaxa mu yëkkati ay kàddu, kàddu yu jógee ci sëriñ bi, bàyyi ko ci sëriñ bi. Ni ko noonu ñu ngi rafetlu bu baax teewaayu kilifa yu bari yu fi teew, rawatina njabootuk Cheikh sëriñ Moustapha Massamba. Kenn ku nekk xam na ne sëriñ Moustapha Massamba moo daa ubbi jataay bi. Bi mu fi bàyyi ko ba léegi it, at mu jot ak njabootam noonu la ñuy àndeek ñun ci liggéey bi. Mbooloo mu bari bàyyi koo fa teew ci njiitul sëriñ Abdou Rasaax ak bokkam yi nga xam ne ñoom la àndal, muy sëriñ Ousmane Mbacke mu sëriñ Modou Faat Xari ak ñi fi teew ñëpp. Bokk na ci ñi ànd ak sëriñ Muntaxa tamit sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne mu jiite Rabitatu Madarisul Quran ak kilifa yu bari yu mu àndal. Kon sëriñ bi, ñu jox la kàddu gi nga yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ziyaare si Afiya.
Sëriñ bi.
Afiya Buso, ñu ngi leen di ziyaare.
Sëriñ Afiya, sëriñ bi mu ne mi leen di ziyaare.
Yéen waa daayiratu Muxaddamatul Xidma.
Yéen waa daayiratul Muxaddamatul Xidma.
Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Cheikhul Xadim.
Cheikhul Xadim.
Murid Saadix mi ngi leen di ziyaare.
Murid Saadix mi leen di ziyaare bu baax.
Di leen sant, leen gërëm bu baax a baax.
Di leen sant bu baax.
Bi may ñëw nag.
Nee na bi muy ñëw.
Dafa ma booleeg sëñ Cheikh.
Bi muy ñëw daf ko booleeg sëriñ
Cheikh Mbacke leeram.
Sëriñ Cheikh Mbacke leeram. Mu ànd ak sëriñ Moussa moom sëñ Mamorum Cheikh Amadou Fadal. Ànd ak Cheikh Ibrahima Sy ak sëriñ Xaali Jaxate, sëñ Jili Buso.
Fekk fi suñuy bokk.
Fekk fi ay bokkam. Muy sëriñ Abdou Rasaax. Di leer ak Cheikh Moustapha Massamba. Muy am mbégte ci ñi mu àndal ñëpp.
Di leen bëggee ndax suñu waajur woowee.
Di leen bégge ci sunu waajur woowu.
Xame nañ ko fii ci barab bii.
Xame nañ ko ci barab bii bu baax a baax.
Ci bis yi.
Ci bis yu mel nii.
Waaw, sëñ Afe, sëñ baa ngi lay ndokkeel.
Sëriñ Afe, sëriñ bi mu ne sëñ baa ngi lay ndokkeel.
Ci weeru tedd bi.
Ci weer wu tedd wi.
Di ko ndokkeel, di ndokkeel lislaam bépp.
Di ndokkeel lislaam bi yëpp.
Di ndokkeel yoonu murid yëpp.
Di ndokkeel yoonu murid yëpp.
Rawatina.
Rawatina.
Di ñaan suñu borom dugal nu ci, tàmbale ko ci jàmm.
Di ñaan sunu borom mu may nañu tàmbale ko ci jàmm.
Àggale ko ci jàmm.
Àggale ko ci jàmm.
Ak tawfeex.
A daje ki tawfeex sunu borom.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Cheikh Afiya.
Sëriñ Afiya.
Yaa ngi nga àndal.
Yaa ñi nga àndal.
Seen taxawaay.
Seenub taxawaay.
Guddi ak bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Luy dëgëral lislaam ji.
Luy dëgëral lislaam bi rek.
Te loolu mooy dëgër, bu ñu nee dëgër.
Te buñ ne dëgër.
Mooy luy sellal barab bi ñu koy defee.
Mooy luy sell barab yi ñu koy defee.
Nga xam ne jumaa ji saa yu ne.
Nga xam ne jumaa ji saa yu ne.
Yéenay wéttalam.
Yéenay wéttalam.
Ci setal gi.
Ci setal gi.
Ci julli gi.
Ci julli gi.
Ci xamlu gi.
Ci xamlu gi.
Xamle gi.
Ak xamle gi.
Kon sëñ baa ngi ci, mi ngi koy rafet bu baax.
Ne sëñ baa ngi ko yëg, mi ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Rawati nag.
Rawatina.
Bu koor gi dikkee nag.
Bu koor gi dikkee.
Sa Ramadan mubarak.
Muy genre Ramadan al mubarak.
Seen taxawaay.
Seenu taxawaay.
Lele yi.
Ci lele yi.
Ci waxtu dog yi.
Ci waxtu ndog yi.
Xam ne bokki Buso bi yëpp.
Ak mbokki Buso bi yëpp.
Ñu jóge fu ne.
Yu jógee fu ne.
Bu ñëwee fii.
Bu ñëwee fii.
Dañuy xewlu.
Dañuy xewlu bu baax.
Mel na ña nga bàyyi ko seen kër.
Mel na ña nga bàyyi ko seeni kër.
Bàyyi seen kër, li ne fii moo koy gën ci ñoom.
Te lañ bàyyi ko seeni kër si li fii mooy gën ci ñoom.
Nee na loolu gis na ko bu baax.
Nee loolu sëriñ bi nee na gis na ko bu baax.
Te doonul loolu loo xam da ngeen tàllal seen loxo.
Te loolu loo xam da ngeen tàllal seeni loxo.
Da ngeen nekkal sëñ bi rek.
Da ngeen nekkal sëriñ bi.
Liggéey bii.
Ci liggéey bi.
Jamono Cheikh Saliou ba léegi.
Jamono Cheikh Modou Cheikh Saliou ba léegi.
Ba tax lépp lu baree bare ngi ñëw.
Ba tax lépp lu bare ngi ñëw.
Waaye mu wax leen ni.
Mu wax ne.
Payug sëriñ bi moom.
Payug sëriñ bi.
Amul fu mu yem.
Amul fu mu yem.
Mi ngi rafet njort ci yéen bu baax.
Mi ngi rafet njort ci yéen bu baax a baax.
Seen aaju yu faju.
Seen aaju yu faju.
Ak seen càmm suñu borom.
Ak sàmm sunu borom.
Tawfeexam.
Ak tawfeexam.
Ñi nga xam dañuy ñëw di wuy si itam.
Ñi nga xam dañuy ñëw di wuy si.
Saa yu nekk.
Saa yu ne.
Wax Waxtaan di am ci ngoon gi.
Waxtaan di am ci ngoon gi.
Ñu ngi leen delloo beral ak cant.
Mi leen sëñ bi ne mi ngi beral ñooñu ak cantam.
Dëkk bi ak biti dëkk bi.
Muy waa dëkk bi ak biti dëkk bi.
Ndax bu ngeen amoon ay xamlekat.
Ak bu ngeen amoon ay xamlekat.
Te ñuy xamle ñëwuñu.
Te ñuy xamle ñëwuñu.
Kon loolu du am xorom.
Kon loolu du sotti.
Waaye saa yu ne jumaa ji day fees.
Kon saa yu ne jumaa ji day feet.
Te li ko ci gën a yéem.
Te li ko ci gën a yéem.
Lépp ci ñoom ay tuut tànk lañ.
Lépp ci ñoom ay ndaw lañ.
Kon ñu ngi bàyyi xel ci li leen sëñ bàyyee xel.
Kon ñu ngi bàyyi xel ci li leen sëñ bàyyi xel.
Seexul Xadim.
Seexul Xadim.
Defal leen ay téere.
Mu defal leen ay téere. Tasawudu sixaar. Tasawudu subaan.
Kon loolu ñu ngi koy gis ci yéen.
Kon ñu ngi koy gis ci ndaw ñu baax a baax.
Tànk yi.
Muy tuut tànk yi.
Sëñ baa ngi ñaan ñu defi mag.
Sëñ bi mi ngi ñaan ñu def ay mag.
Yu am mag yu am xam-xam.
Mag ñu am xam-xam.
Yu am teraanga.
Yu am teraanga.
Wax ci sax gën naa yaatu ni.
Ne sëriñ bi mu ne wax ji gënoon naa yaatu lii.
Suñu xol daa xaw a fees ci.
Waaye xolam moo fees ba.
Suñu kilifa gi ñu fi wuutu.
Ba mu seen kilifa gi ñu fi wuutu.
Taxawaayam kenn mënu ko.
Taxawaayam kenn mënu ko taxaw.
Waaye noo ngi ñaan ci barke baayam.
Mag ñaan ci barke baayam.
Seexul Xadim teeru ko.
Seexul Xadim teeru ko.
Wuutu ko ci njabootam.
Te wutu ko ci njabootam.
Waaye sëñ baa ngi sant bu baax a baax.
Sëñ bi ne mi ngi sant bu baax.
Daal lii moom.
Mu ne lii nag moom.
Boo demee ba Madina ak Makka.
Boo dee ba Madina ak Makka.
Lu raw lii amu fa.
Lu raw lii amu fa.
Muy topp Yàlla.
Muy topp Yàlla.
Bëgg Yàlla.
Ak bëgg Yàlla.
Sàmmal Yàlla njaboot.
Ak sàmmal Yàlla, sàmmal Yàlla sa njaboot gi.
Ñoo ngi ñaan nag ñu teewe ko déwén yu bari.
Ñaan ñu teewe ko at yu baree bare bare.
Doon waxtaan.
Ki doon waxtaan, sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh mi doon waxtaan.
Sëñ Cheikh naa mi doon waxtaan.
Doomi sëñ Cumbuleen.
Doomi sëñ Fallum sëñ Cumbuleen.
Xam nañ ko bu baax a baax.
Xam nañ ko bu baax.
Booy jërim doon def li lu mel nii ca Ndakaaru.
Baajum daana def li mel ni ca Ndakaaru. Ci ndigalu sëriñ bi.
Ak natt ko mel ni moom.
Ak natt ko ñu mel ni moom.
Di leen di kañ.
Ñu leen di kañ.
Di leen soññ.
Di leen soññi.
Di leen damoo.
Di leen damoo.
Lislaam di leen damoo.
Lislaam di leen damoo.
Bu ñu ko waxee sëñ Tuubaa leen damoo.
Te bu ñu ko waxee mooy sëñ Tuubaa moo leen damoo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi, Cheikh Mouhamadul Xabbaan, kaddu yi am na solo lool. Kaddu yi nga xam ne moo bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne ni ma ko waxee léegi, liggéey bii nga xam ne moom la ñuy def moo ciy jiitu démb ak tey, moo ñu ciy gunge saa su nekk. Yàlla na ñu yàgg a gunge te suñu borom defal ko wér ak kàttan, barakat Xaadim Rasul. Ñu ngi lay sant bu baax a baax tamit, di la gërëm te di la ndokkeel yow it, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dëgëral la ba liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk na la ko, nga defe ko nu kawe sa njort te mu yàgg lool te ñu ànd ko, barke Xaadim Rasul. Ñu ngi lay jottali kàddu yi cant it ci turu sëriñ Afiya, di ko yóbbante tamit ay kàddu yi cant ak i ñaan ci sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Kon su ko defee, mbokk yi, dañuy yemale jataay bi foofu, incha allahu rabbi. Fàttali leen jataay bi war a am suba fii, incha allah. Sëriñ Afiya Ahmad Ñang moo ko war a def. Mi ngi war a waxtaan ci xaqiqatu tasawuf alxadimi, maanaam lan mooy dëgg-dëggi tasawuf ci ni ko sëriñ bi jàngalee. Yaakaar naa loolu tomb bu am solo la. Lan mooy dëgg-dëggi tasawuf ci ni ko sëriñ bi di jàngalee? Loolu la ñu sëriñ Afiya Ñang war a waxtaanal suba, incha allah, bu 5 waxtu tegaloo 30 minute fii ci jataay bi. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñu doon topp yépp ci MKTV ak mboolem jumtukaay taskati xibaar yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.